Du genre nit ñu bëgg tukki ñooñu comme sama classe gi.
Macha Allah.
Waaw, ak suñu sëriñ ba sëñ Abdou, ñun ay tukkikat lañu. Dégg nga, bu ñuy teg saa yi ñu ngi xalaat ban réew la ñu war a tukkiwaat. Donc loolu Yàlla moo koy bindee nit, moom noonu la mel daal.
Macha Allah, macha Allah. Sëriñ Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khady, njaboot gi yëpp ñu ngi leen di nuyu, ndax moom bu ñu ko nuyoo rek ku lim juuma. Donc kilifa gi, ñu ngi leen nuyu di la joxaat sa wàccuwaay. Alors imam, waxtu wi dee dox di wéy, ndax xam naa li nu dese bëreetul, waaye ci mbiru tukki googu nu gis sunu président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, teewal Sénégal ca Gabon ci investiture seen njiit. Waaye mu mel ni sénégalais yi fa nekk, waaw, réew yi ñu bëri wax ni daal moom moo nekkoon star bi. Ndax ku ne bëgg ko jege, ku ne bëgg saafante ak ni ko président bi tertoo ak ni ko sénégalais yi tertoo keroog ca Gabon. Imam, ban sentiment nga gis keroog bi son excellence tukkee war a dem fekkee investiture Oligui Nguema bi, waaye ak tertu gi nga xamante ni moom lañ ko fa jagleel, imam?
Waaw, ndeysaan, gis nga sëriñ bi, Yàlla dafay maye te ñii Yàlla moo leen may. Léegi analyse boo mën a def ci ñii te nga génnee ci Yàlla rek, da ngay daanu. Waaw, Bassirou Diomaye, ni ko Yàlla bindee, nit la koo xam ne ku jàkkaarloog moom di nga ko warmaal, di nga ko bëgg, di nga ko respecté. Beneen bi, Sénégal dafa nekk réew mu particulier. Yow xoolal keroog bi Ousmane Sonko génnee kaso ca le 21 mars ba, taxaw ne nañu gunge ñii fi nekk ba seen mandat jeex, bu ñu fexe mukk militaires yi jël nguur gi, nañ ko jaar ci wàllu démocratie. Gis nga yeewute googu, gis nga ni ñu fexe ba régler suñu problème ba coup d'état amul, militaire jëlul. Léegi képp koo xam ne da ngaa jël réew te nga coup d'état, ak loo baax baax, boo dajee gars yi di nga complexe, di nga xam ne yow li nga am doole moo la ko may, arme moo la ko may. Loolu mooy li koy wuuteeg ñoom. Te la ngay bañ di ko xeex, ñoo la gën a nekk ay patriote, gën la nekk panafricaniste. Bokkuñu jaar-jaar yi, duñ benn. Waaw, léegi sénégalais yi, waxuma la dara, fu ñu dem ci àddina bi dañuy siggi. Waaw, parce que démocratie bii ñu am ak leader yi ñu am, àddina bi yëpp ñoo ñu ñee.
Macha Allah.
Moo tax damay wax ne ñun dañuy doog a tàmbali, gisaguñ dara. Waaw, gisaguñ dara. Wallahi Seydina Moussa, nañ xaar ba kilifa gi commencé génn ci dëkk Europe yi. Di nga gis loo xam ne mosoo ko gis. Yàlla moo tourné bul bi. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluha bayna naas. Bul bi moo tourné, moo jëm Afrique. Yow jaaxalu la Moussa, ni ñu xëyee rek ñun ñëpp complexe bi daloon africain, ñu xëy rek ñëpp kenn nekkatul complexe tubaab. Yow mosoo seetlu woo loolu? Di xeeb tubaab yi, bu ñu leen gisee dañ leen di xeeb. Yow da ngay yëg ni ñii doo seen morom. Dégg nga, tubaab yi commencé di am complexe, sénégalais yi di wan tubaab yi ne lu ngeen tekki ñun la, suñu koom-koom moo tax ngeen mel nii ngeen mel.
Macha Allah, imam.
Tubaab yi di rus tey, di am gàcce. Waaw, jaay doole gi ngeen doon jaay suñuy maam, ñu leen koy fàttali te munuñ ci dara. Ñu dem di ko nangu.
Tabarakallah.
Bul bi moo tourné. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluha bayna naas.
Macha Allah.
Te bul bi mooy tourné Afrique, Afrique mooy jëlaat place am, te loolu Sénégal ci kanam lay nekk.
Macha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah, imam. Ñu benn bennal ko laataa nuy tëj, ndax am na yóbbal boo xamante ni sa soppe yi ñu ngi koy xaar.
Waaw.
Imam, dama dégg Seydi Gassama bu Amnesty International.
Waaw.
Nee na Amadou Sall nga dalal sa xel, wax dëgg fel a waroo am looy tiit, ndax Amadou ñu ngi ko séntu mu war a ñëw ci kanam yoon ngir leeral lan koy tudd ci luubal yi fi am. Ndax Amadou Sall dina ñëw? Waaye li Seydi Gassama wax, noo ko jàngatee? Noo gisee ëllëg daal situation Amadou Sall, moom di doomu Macky Sall, ci tudd yi ñu koy tudd ci mbir détournement ak escroquerie yi nga xamante ni moo fi am?
Wolof de day wax ne gàcce gu gàtt moo gën gàcce gu gudd.
Nga ne ma?
Wallaay, man de su ma doon Amadou, damay ñëw, même buñ may tëj kaso. Dina doon gàcce goo xam ne dinañ ko yokk ci gàcce yi ñu am.
Imam, loolu tubaab day wax ne c'est un pari risqué ah.
Waaw, mais d'accord, da koy jar, da koy jar. Yow tey imaginel yow waxtu wi ñu la woo ñëwuloo.
Ñu ne yaay doomu ancien président bi, sa yoonu dëkk soxla la, nga daw wëqët. Mais loolu gàcce la goo xam ne day topp saw askan ba ilaa yawmi diin. Na ñëw, même buñ ko doon tëj laa wax, na ñëw dem tëddi kaso. Loolu mooy dignité, loolu mooy personnalité. Xam nga, man dama koy wax, dama ne ñii yoroon nguur gi ba pare, nguur gi daanu, ñuy daw. Mais lu ñuy daw? Yow bànneexu nga ci, noos nga ci, saata gaay nga ci, yaataa yumbe nga ci, ngoyaan nga ci, xalamal nañ la ci. Mais nag waxee dékku ko, loolu mooy yëfu gor, loolu mooy yëfi gor. Waaye nguur gi daanu rek ngeen ne puccet, ku nekk di seet foo jaar. Loolu nañ ko rus. Amadou, ku koy digal te bëgg yéene leen jàmm ba nit ñi duñu leen xeeb ci àddina bi, mooy na ñibbisi.
Loolu dina yomb. Yaakaar nga ni Marème Faye Sall dina bàyyi doomam?
Waaw.
Macky Sall bàyyi doomam ngir mu ñëw?
Waaw, xam nga, bu ko bàyyiwul tamit coow yi gën a bari. Bu ko bàyyiwul, coow mooy gën a bari, parce que yoon wi moom bu la soxlaa.
Imam, imagine scénario Marème bi mu yëgee ne doomam dañ ko war a woo.
Non, man.
Nga xalaat ni war na ko bàyyi mu dem wuyu ji? Macky waxi noppi.
Yaa Moussa.
Waaw.
Est-ce que Marème sax duñ ko woo?
Nga ne ma?
Waaw, est-ce que Marème ci boppam duñ ko woo? Parce que man li may dégg ci servir le Sénégal, dégg naa foofu daf la fa lëndëm daa bëri de. Te gars yi dossier par dossier la ñuy kii, parce que milliard képp kuñ ko mës, ku ko mës a téye fii nii, war nga ñoo wax noo ko doon gérer. Mais gérer mi servir le Sénégal, xëy xëy rek lépp doxee fa, tàbbi na ajana, léegi tas nañ ko, jeex na. Loolu defe nga ne ñi jàppkatu sàcc yi dinañ bàyyi affaire bi mu demee noonu? Dinañ ko càmbar, te boobu boobaa moom moo ko yore woon. Donc na ñëw, lu mu métti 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 métti, na ñëw, nañu def yëfu góor, yëfu gor, yëfi jàmbaar. Bul daw, bul daw, ñëwal, ñëwal. Mais am na foo xam da ngay assumer. Ousmane, bañ ko sànnee liquide ba ñuy wax naan day dem bitim réew ak yooyu, daf ne dew ma, parce que loolu dem génn réew mi wóorul. Yenn combat yi boo ko xasee tàmbali, boo génnee réew mi pour nga duggaat fi du yomb. Te boobu ubbiloon nañ ko bunt yi, fu ko neexoon ci àddina bi mu dem. Mais da ngay dëggal sa bopp. Waaw, dëgg la nag, boo ko xoolee da ngay gis ci kanam gi nit ku ragal, bëti bàqaar li woon ni ñu naan bàqaar niwul ku ñeme, waaye nañ ko yokk doole, yokk ko fit. Nijaayam yi ak mbokkam yi nañ ko demal. Demal wuyu ji.
Jërëjëf imam.
Loolu mooy dëgg.
Alors imam, pour jeexal ci wàllu politique ci foofu, Macky Sall moomu parti di APR.
Waaw.
Mu mel ni gis nañ démission soxna suñuy wax Jéggi Diop. Ñu bëri bëgg samp laaj ndax APR dafa nar a jëm ci ay ëllëg yi lëndëm, ndax parti bi du faf mujj tas faf. Noo gisee ëllëgu APR, waaye ak situation yi nga xamante ne fa la toll ak démission soxna sos ñuy wax Jéggi Diop, loo ci jàngat?
Non, APR tas na bu yàgg. Waaw, tas na bu yàgg, tas na bu yàgg. Xam nga léeg-léeg boo rendee ab gàtt, da nga koy rendi ba pare, dem nga sa yoon, moom mu nekk fa di wéqu, di wéqu, mais dee na. Ñoom foofu la ñu toll, ci jamono wéqu rek lañ toll, mais dee nañu ba pare, parce que amuñu woon idéologie, amuñu woon gëm-gëm bu leen boole. Li leen boole woon mooy ay intérêt. Intérêt yi jeex na. Fi mu ne nu golo xam bootee doomam, tas na bu yàgg. Géej xaw ma géej noonu daaw si tudd. Jéggi Jóob kooku, waaw, mu ngi noonu, day kii la rek, kenn ñëppay wàcc, ñëppay dem, parce que dara amu fa. Te waxoon naa ko.
Du yem ci moom.
Déedéet, parti boobu amul kii, jeex na, tas na, tas na. Xam nga yàgg na bu ma ko waxee, dama ne ab tar ci politique mooy dal Macky Sall. Ab tar ci làkku yaaram mooy koo xam da ngaa faatu, amoo kenn ku la doon, bàyyi woo ku la doon, sa mbir yem fa. Moom loolu noonu, looloo koy dal ci politique.
Jërëjëf.
Parce que nit ñi gëmuñu ko. Parce que dañu àndoon ak moom. Liñ lan la ñuy gagné ci moom? Ay poste ak lu ñu leen di jox. Léegi intérêt yi jeex na. Léegi nañ dem, ku nekk ne dem sàmmali baayam.
Ok, ñu jeexal ci beneen actualité laata ñu ñëw ci yóbbal bi tëj jotaay bi. Imam, Sénégal léegi dafa am débat faux diplôme yi am léegi. Yàggul dara Kaaw Badara Gadiaga, waaye mu mel ni tamit gis nañ ki ñuy wax Imam Kanté di joxoñ ki ñuy wax Cheikh Omar Diagne ne war nañoo lijjanti ay lijaasam, ndax sax moom it bokkul ci mbiru faux diplôme. Yàlla àtte ma dalal fi barki Dembo Ndiaye Cheikh Omar Diagne, mu am nu mu ci tontu. Alors ngay imam, sa mbokk yooyu nga xamante ne da ngeen di faral di gëstu ci diine ak jamono, débat bi àgg foofu, faux diplôme, Alors Imam Kanté am ci ay position. Yow tey boo gisee débat yi nu mel, ban lecture lañ mën a def ak yow ci sujet yooyu noonu?
Dafa am benn wax boo xam ne suñu waajur Imam Ahmad Dam moo ko wax, yàgg na.
Dal na fi yàgg.
Wax boobu dugg sama bopp. Dafa wax bés mu ne bu njëkk dañ daan lijjanti, dañ daan wax ne xaalis kenn du ko liggéey.